Asalaamaaleykum, baa jàmm ngeen fanaan. Maa ñëwoon si live bi tey di def live bi suba teel. Géej naa koo def te yéen ñi dama dee bëgg a def live bi suba teel, wax ak suma askan bi. Lu ma leen di fàttali mooy ngeen lekk-lekk yu baax si yaram. Lii tenkili baala ak mbor mbor, baxal ko, defa def ci ñaar wala ñetti xobi laurier, baxalaale ko. Tenkili baa bi ak mbor mbor man ma koy jaay, te may jaay yeneen yu baax si yaram yu mel ni ay basaab bu ñuy xooj di ko naan noonu, ak also mbuumi nebedaay, sunguf. Basaab moom lu ma si am bëriwul, ba mbuumi nebedaay sunguf xam naa ko, ak even sungufi laalo xam naa ko. Te loolu yëpp fa baax si yaram, baax ci nga di ko toggee ak di ko xóoyal naan ko ak ndox nii rek, wala jos booy lekk ceeb wala dara nga def ko ci, surtout buy sungufi laalo la. Booy lekk lu ratax lu ne mun nga ko cee defaale, buy suppu kanja wala anything, wala jos yenn yi booy togg mbaxal sax, buy mbaxal yu xam kanja yooyu la, muy mbaxali am ñànkatang yu xam kanja yooyu xam na yéen ñi ko xam, surtout yéen yenn Gambien yi, mun nga ko see suyaale. But also mag ñi dañ ko daan xóoyal di ko naan suñ xamaan tooy wala jos bugg a xam wér gu yaram, muy sungufi laalo guy. Te mun nga ko togg suppi laalo guy, surtout ci sedd bi, fa neex te baax si yaram te yomba togg lool te baax si yaram te neex boole si. Koo xam ne xamut nuñ koy toggee na ma waxal, su ma ko dee togg dama ko dee film te tay maa ngi ko bëgg a togg. But ñu bëri xam nañ ko nuñ koy toggee, wala jos mun naa leen a waxal nuñ koy toggee si vidéo sax, fa yomb. But su ngeen ko jëndu si man sax, ngeen jënd ko fu ne, su ngeen ko mënee am fu ne. Muy ngeen di lekk ay buy te wàññi suukar. Buy bi ngoon nga def ko ndox bu tàng, def ko am, def ci lem, si benn kuddu lem wala ñaar, nga naan ko bala ngaa tëdd, ngay xam nelaw yu baax incha Allah. Lii moom nga koy baxal, lii nga koy baxal, su la neexee nga xëy ndekkee ko. Mën ngaa baxal mbor mbor ak tinkiliba bi di ko naan suba, di ko naan also ngoon, surtout bu dee ngaa xañ ba pare wala ngaa reer ba pare. Maanaam soo lekkee lekk gu diis daal ba pare, war nga see mën a teg kaas bi, fay reesal lekk, dafa baax si yaram lool, fay dimbale ay high blood pressure, ay blood sugar and so many other stuff, dimbale sa immune system bi. Lii is just the benefit of lii nii is endless. Njëriñ gi yëpp kenn mënu la ko wax. Also basaab fa baax, basaab bu amul suukar, surtout boo ko xoojee bu ci def suukar su bëri. Soo xëyee nga naan kaas, ngoon nga naan kaas, wala soo xañee ba pare wala nga reer, mën ngaa naan kaas a basaab. Bot booy def suukar na xem, bot soo munee def lem is better, wala bu amul suukar is better, surtout boo lekkee ba pare. Again, fay reesal lekk, dafa baax si yaram. Green tea tam dafa baax si yaram, surtout organic green tea. Mun ngaa xooxee warga green tea, bot oytu leen warga bu bëri bu foor bi te xam suukar bu bëri baaxut. Bot yooyu yëpp fa baax si yaram moom tamit, surtout organic green tea. Yu bëri moo baax si yaram, ay xobi guyaab, xobi papaya, xobi mango, xobi mentelato, garab boobu tudd mentelato, xobi kaasiya, yu bëree bëree bëri moo baax si yaram. Kaasiya dafa wex, waaye xob bi nga jël benn rek def ko sa gémmiñ gi, surtout suba tee bala ngaa lekk, yéey ko noonu. Yu yëpp fa baax si yaram lool, di joxe wér gu yaram. Yeah, ñun fañ xam yu bëri, waaye man soo gisee may wax ci mbir wér gu yaram xat yi yëpp mooy ñun nit ku ñuul Afrique fañ xam yu baax si yaram yu bëri, waaye duñ koy use. Ñun ñëpp a ngi feebar, te ñun buñ feebaree duñ faju bi ko docteur xamul. Ba pare boole si Afrique seen port yi, Afrique cross Afrique, naar yeeg Sinwaa yeeg yeneen nit ñi defar lekk, te ñoom nga xam ne bugguñ ñu, fa ñuy defar lekk yu bon di ko indi Afrique, surtout juice yiñ xewal, juice yu ndaw yiñ xewal, gune yi di ko jënd di ko naan ak mag ñi sax, wala juice yi ngay jënd sunguf def ko ci jaxase kook ndox, juice yi, ketchup, mayonnaise, mburoog sokola, mburoog beurre yi, beurre yu bon yi ñëw Afrique, lekk yu bon yi, biscuit yeeg lu ne, chips yi, crisps yi nekk ci paquet ngeen di ko lekk, mboolem lekk yu bon yu ne xam bitim réew fii, tubaab bi sax fa ñuy def vidéo di ko wax, muy lekk yi ma lay limal nii. Waaye mboolem compagnie bi defar lekk bu bon bu ne fay defar lu gën a bon indi ko Afrique, comme ni ñuy defaree ay iPhone, di defar iPhone yu xoyof yu bon China made yi di ko indi Afrique, noonu la ñuy defaree tey defar original yi indi ko fi, noonu la ñuy defaree yeneen lekk yu bon yi indi ko Afrique, cross Afrique. Fii balaa ñuy wax 5 at ci kanam, 10 at ci kanam, nit ñi danañ gën a feebar, mag wala ndaw. Loolu mooy dëgg gi. Even bitim réew fii sax xam na lekk yu bon yi, waaye wenn yenn lekk yi dugg Afrique, su waree dugg fii, tubaab yi duñ nangu sax, ndax fañ xam système boo xam ne ku fi bugg a indi container lekk ne ngay jaay, fa ñuy seet seet lekk gi, yóbbu ko si ay different lab, seetaat seetaat xam ndax baax na si wér gu yaram or not. Du hut golo gu ñëw rek hubbi rek, hubbi sa port bi, ñu hubbi la sa magasin, dugg rek nga commencé di jaay. Surtout bu fekkoon ne ay beneen xeet ñooy defar lekk gi, maanaam ay nit ku ñuul wala yooyu, xalaatal loolu. Te ñun nag ay naar ak ay sinwaa ak ay tubaab ak ku ne, waaye surtout sinwaa yeeg naar yi, ñu nga xam ne ñoo ñu gën a bañ sax, ñoo dee defar ay container lekk di ko indi, ay container garab di ko indi ci réew mi, nit ñi di ko naan di dee, di am problème cross Afrique tout.
Afrique war a jóg wax dëgg, nguur gi war ñoo dimbale, yërëm ñu, nit ñi war a dimbale seen bopp it, bàyyi lekk yooyu di ko daw, di lekk lekk yu baax yi ñu Yàlla jox. Lekk yooyu boo koy lekkit bu mu nekk lu bëri, waaye gune yi léegi fa ñuy jaabante ci bitig yi di jënd juice suba ba ngoon, di jënd lekk yu bon suba ba ngoon. Afrique fa daw yaram, gune yu ndaw seen système bi yëpp dana yàqu. Cigarette sax wala vape bi mel ni cigarette noonu te du cigarette bi génne saxar si vape, yooyu yëpp fay yàq sa long, yàq sa système bi, yàq sa yaram wi, muy mag muy xale, surtout xale. Xale boo xam ne xamagoo 18 at, xamagoo 20 at, sa yaram wi magagut, chemical yu bon yi ngi ciy def, ay cigarette, vape, ay lekk yu bon, anything lu bon rek fay gaawal lifin sa yaram bi, bi ko xale nga, sa yaram wi magagut. Te Afrique nag xale la ñuy gën a sàggane. Na nit ñi jóg foo ko si lekk yu baax yi, di ko wax ay WhatsApp, di ko wax fu ne, di ko wax nit ñi liggéey ci nguur gi, ñu oytu baxal ñu xel porc bi, te ñu nit ñi di ko lekk, di ko promote ngir Yàlla. Ñañ fonk suñ bopp, nañ sàmm suñ bopp. Àdduna bi léegi nit ñi wér ñëpp ñu ngi jàng ni ñuy sàmmee seen bopp, ni ñuy xamee fan bu gudda wér gi yaram, te ñu ngi koy jàngale ci ay vidéo. Ba mu des ñun nit ku ñuul. Ñun suñ vidéo yi su xamut ay nit ku dund métit bay wax lum dund, ngeen ñëw di ko déglu pour su ngeen paree di ko ko xasee. Yéen ñu bëri loolu tax ngeen di déglu. Déglu leen pour yërëm borom. Ndax man sax ñi ma interview pour lu ma dund de fañ ma koy xasee, ñi la interview ci seen bopp, ñaari nit ñu ma interview xasee nañ ma ko. Waxuma laa keneen, waxuma ñeneen ñi ma koy xasee te interview ñu ma de. Ñi ma interview fañ ma koy xasee. Askan bi ndegam ñi la interview ñoo lay xasee ñi li nga dund, waxuma laa keneen. Xool leen askan bi buñ ma meree man Ami rek, liñ ma dee xasee lu ma dund man. Te luñ ma dee meree mooy ne because maa ngi wax pour askan bi xam jàmm ak freedom. Xam nga man ku ma meree ku ne xam nga li ma meree mooy pour nit ñi gëm seen bopp, pour askan bi xam jàmm ak freedom, ak ñu mën a xam askan bu barke bu xam jàmm. Xoolal nag ni saa wuñ ma meree nuñ may xasee lu ma dund, naan ba nga duxee gune nga sëy ak sëy nga nangami yoon ak nii naa, moo tax nga dof, moo tax nga stress, moo tax nga nii. Te xool na leen ne par exemple dama ko wax pour nit ñi, you know, xeexu keneen kuy wax lu nga dund. Waxuma bu leen wax de, waaye kuy wax lu tax nit ñi di ñëw mooy pour déglu, pour ëllëg suñ jotee ak yow ñu xas la. Booy wax xàmmee nañ sa baat bi, xam nañ yow la kan, fa ñuy record sa wax ji sax muy ñuy seetaan ñu bëri. Waaye vidéo yu fi xam bës mooy vidéo nit ñi ñëw di wax luñ dund. Su ko defee ngeen naan ndeysaan, ndeysaan, te yéen ñu bëri ñuy wax ndeysaan, waxu leen ko ngir ne ngeen di dimbale, ngeen a yërëm nit ñi. Because su nit di wax lu waral ndeysaan beeg lu waral coono bi, ngeen daw. Su nit di wax ne askan bi feek ñu ngi dóor jigéen ak xale, surtout xale, fekk askan bi mu ngi dóor xale, di ko tocco, di jox jigéen ñi sëy bu bon, xale yi di màgg si tocco ak métit ak injustice, di ko gis ak di ko dund, fa ñuy foog ne loolu is ok, fa ñuy nangu loolu, surrender si loolu. Suñ magee fañ lay jox loolu. Buñ nee ci nguur gi doo xam jàmm, buñ dee sa jëkkër doo xam jàmm, buñ dee sa jabar doo xam jàmm, buñ dee sa goro doo xam jàmm, sa xarit doo xam jàmm, sa boss si liggéeykaay bi sax doo xam jàmm, just doo xam jàmm. Moo tax askan bi yëpp jigéen ñi ba fuñ toll ñu ngi saaga ndey. Moo tax askan bi yëpp jigéen ba pour nga gis góor gu baax gu nekk si 2% bi di la jox sëy bu baax, wala jox su bokkee ak yow doo sonn, buy liggéey ak yow doo sonn. Just góor ñu respect jigéen, respect doomu aadama njaay, yooyu moo tax bëriwut. Jigéen ñi respect seen bopp sax bëriwut ci askan bi. Moo waral jigéen ñi askan bi seen gëmadi seen bopp gi yëpp buñ nekkee xale lañ koy def si ñoom, te jigéen ñi lànk ne duñ xeew ba soo leen koy jàng sax ñu def la ennemi, wala nga di ko wax pour yeneen xale yi jàng ko ñu def la ennemi. Ñàkk gëm suñ bopp gi moo waral ñàkk a lekk lekk gu baax gi, moo waral nguur gi di ñu sàgganee cross Afrique, lekk yu bon yu dugg, garab yu bon yu dugg Gambie moom, you know, ak Sénégal ak yeneen dëkk yi mel noonu. Li ñuy rey ci ay gune ak ay mag because of garab yu bon wala lekk yu bon is beyond. Na nguur gi jóg dimbale ñu. Président yi nañ jóg dimbale ñu, ñi leen wër jóg dimbale ñu, te xam ne ñu ngi gàddu xàqi askan bi. Waaye ñu nit nañ dimbale suñ bopp, nañ ànd di wax dëgg, di xeex dëgg, di protect askan bi. Ñàkk a xeex dëgg lii rek la ñuy indil, comme liy xew Sénégal nii ak moom. Man Ami, lii moo tax ma yàgg di wax pour ñu xeex dëgg. Ñàkk a xeex dëgg lii rek lay indi. Man nag maay façon ngi nit ku nga xam ne ma lay wax ne xola jaan jàng na leen di ñëw, nañ leen daw. Bu ñu fi jaan ji fekkee ñu dee, nañ leen daw. Su ngeen toogee ba jaan ji ñëw fekk man daw naa wala def naa lu ma man, for exemple, nga ne mën naa la dimbale, du ma la mën a dimbale. Su dee maa ngi fa toog sax, bu jaan ji ñëwee te dawuñ, may bokk si problème bi di. Moo tax may yuuxu ne jaan jaa ngi ñëw, nañ leen daw. Su ma gisee problème di ñëw, ma ne nañ leen oytu, nañ leen lekk lekk yu baax, nañ leen def lii, nañ leen doxal dëgg, ngeen lànk. Te bët bu set ngeen gis li tax may wax. Da ngeen ko gis de. Su ngeen ko defati da ngeen ne lii la Ami doon wax. Man Ami, yu bëri su ma la nee nangam mu ngi ñëw, nañ leen oytu, suñ ko oytuwul fañ koy gis. Tax askan bi ni ma ko gisee 5 at ci kanam, 10 at ci kanam, suñ oytuwul lekk yu bon yi ma fa gis, muy mag muy ndaw, ñu bëri danañ dee wala ñu xam condition yu feebar yu bon. Loolu mooy dëgg gi. Kon nag nañ leen jóg di wax dëgg, di ànd ak dëgg, di ko wax ci WhatsApp yeeg kermango yeeg fu ne. Nañ leen focus si di protect askan bi te ànd ak dëgg. Incha Allah Yàlla baax na, yal na Yàlla def jàmm. Yal.